Waxtaanee waxtaanu biir kër. En tout cas doy na waar kaa bi ba nga ci dalee ba léegi doy na waar.
Waaw, mais xam nga tey ñu bëri dañ ni Aziz Dabala xaritu Nabou Leye la. Nabou Leye xaritu Aziz Dabala la. Mais est-ce que Nabou Leye xaritu Aziz Dabala la? Aziz Dabala est-ce que tamit xaritu Nabou Leye la?
Bonne question.
Parce que tamit sénégalais yi dañuy jaawale xaritoo. Parce que xam nga tey man ak yow, Feeling Dakar moo ñu boole.
Dëgg la.
Émission bi moo ñu boole.
Dëgg la.
Léegi est-ce que man sama xarit nga wala émission bi mooy sama xarit, wala liggéey bi mooy suñu xarit ñun ñaar? Parce que te léeg-léeg nit ñi dañuy bokk bëgg-bëgg quoi, bokk lu ñuy def. Léegi bu ñu bokkee bëgg-bëgg, bokk lu ñuy def, mun nga jàpp ni xaritoo mi ngi fa, fekk kenn ku si nekk soxlaam moo ko fa bàyyi.
La intérêt.
Xoola, ma wax la dara. Sama bëgg-bëgg ak sa bëgg-bëgg mun nañoo boole 40 ans ma ak yow.
C'est vrai.
Mais xarit beneen affaire la. Léegi sénégalais yi bu si kaawu Aziz Dabala bi, damaa gis ni ñu xam nga ñun dafa am lu ñu baaxle woon yu demee nii yàq ko. Xoola tey booy seet éducation bi ñu amoon ñun, bokk yàqute gi mu yàqu. Bokk na ci problème ñoom Aziz Dabala.
C'est vrai. Foo tourné ñu
Parce que éducation bu amu fa. Tey su ñu waxoon rek lan moo leen boole ñoom, xam nga éducation amu fa. Parce que naa répété dara, keroog bi ñu ñëwee tribunal, ñu indi leen sept personnes. Ñu indi leen.
Mooy mercredi bi.
Du noonu Aysatu? Ñoom dañoo tëb tëb rek wàcce leen wala dañ doon wàcce benn benn?
Ñu doon wàcc benn benn.
Diñ doon wàccee benn benn, xam nga lan ban xalaat la la war a jox?
Kagule leen nag.
Xam nga lan la leen war a jox? Dañ bi ñuy dem dañ doon wootante benn benn. Ni ñu wootantee woon benn benn, noonu lañ leen wàccee benn benn. Bi ñuy wootante benn benn, dañoo bokkoon benn xalaat. Moo tax xoola bi ñu leen wàccee tribunal, dañ leen di àtte benn bés. Xoola ñu bokk tee nay laxasoo buum. Gis nga bu ma bokkee ak dara maa ko xalaat. Ñu woo Ngoone mu bokk ak ñun xalaat. Ay satu ñu woo la ñu bokk benn xalaat. Bu ñu bokkee xalaat rek bokk jëfandoo. Ñu bokk jëfandoo nag, foog ñu bokk jëf si seen kaw. Moo tax ñu indi leen tribunal di jëf. Léegi nag xam nga lan moo ci nekk di yàq?
Muy lan, muy lan?
Mooy wàllum xaritoo biñ ci dugal di wax ne pourtant moonte moom xaritam la de.
Xaritam la, waaw.
Xam nga loolu buñ ko defee tey, olof bu amoon ñu koy défendre. Est-ce que xam nga ñooñu commencé nañoo génn di wax? Bu doon làkk olof, dafa am ñu xam ne dañoo jóg pour défendre ko. Bu ñu jógee war nañoo jóg, bu ñu jógul war nañoo jóg. Expliquer nit ñi lan mooy xarit. Parce que Aziz benn xarit la am ci diir bu ndaw bi. Te buñ ko doon àtte mooy Waali mi nga xam ni fu Aziz dee mu dee fa.
En espace de 3 mois la.
Waaw, mu non mooy xaritam. Parce que xam nga tey njëkk ci bët yi ak njëkk ci xol bi du benn.
Du benn, dëgg la.
Mun nga njëkk ci samay bët te doo njëkk ci sama xol.
Lu leer.
Ba pare yow sooy seet ci showbiz ba showbiz dal. Kenn ku ci nekk commencé nga commencé ndool dema toog àndatu leen ngeen dem.
Dëgg la.
Ba pare Aziz Dabala dafa muñal kii.
Nabou Leye.
Nabou Leye loo xam ne nii ñaar la ko lebal.
Muy lan ak lan?
Xoola, muñal na ko am-am. Muñal na ko tamit yàgg yàgg gi ñu yàgg mook Aziz Dabala. Xam nga dañoo yàgg ba pare. Est-ce que xam nga nit ki kan moo indi Nabou Leye ci fecc?
Aziz Dabala lañ wax.
Léegi Aziz Dabala moo ko indi ci fecc. Kan mooy patron Nabou Leye?
Aziz Dabala.
Léegi kan moo ëpp koom-koom?
Nabou.
Nabou Leye.
Nabou, ah.
Waaw, bu ñuy dem kan moo koy yóbbaale ci oto?
Nabou.
Nabou Leye.
Waaw.
Xoola nit am na ñoo xam ne mun nañ laa muñal indi Feeling Dakar, mais munuñu laa muñal nga ëpp leen am-am.
Dëgg la, dëgg la, jalousie.
Tey mun naa nekk ak Ngóone mii Feeling Dakar, parce que ma jàpp ni ah Ngóone kat sama nawle la. Xam nga fu mu toll nii nawle nag dafa am, ñun ñëpp ay nawle lañ, mais xam nga nit bu ma nee xoola si Ngóone sa nawle la. Parce que depuis quand maa ngi moom ñi ngi def émission.
Dëgg la.
Ñu koy rek Ngóone dawal oto. Ku ma bëgg a xas daf naan ma Lu tax Ngoné yor oto, yow mënoo ci am dara?
Te yoroo oto. Waaw.
Defal ma ko xasukaay.
Waaw.
Naan yow sa coow moo tax sa moroom yëpp raw nañ la. C'est-à-dire sa moroom mooy ñun ñaar yàgg nañ def émission. Boo ko gisee mu yor oto rek, bu la neexee nga ubbi porte pour xasma ne ma Ngoné sax yor na ci oto, yow mënoo ci am dara, sa xol bu bon moo tax nangam nangam. Léegi Aziz Dabala bi ngoo bi kii di dawal oto bi, Nabou Leye di dawal oto, ndax ak Aziz da cee soulagé wu parce que bu bañoon du dugg ci oto bi. Ba pare day dakkal bépp contrat boo xam ne ni buñ ko wooyee pour Nabou Leye fecc ci. Contrat buñ ko woo day woo Nabou Leye mu ñëw fecc. Ba pare xam nga ñun ñi ngi coow boobu ba léegi. Mais li taxoon Aziz di daw gauche droite, loolu lan la Aïssatou? Leer nañu nàññi te kenn waxu ci.
Muy lan?
Ñun ñii ñëpp gis nañ bi ñu demee kër Aziz Dabala.
Dama jommi man.
Bi nga demee kër Aziz Dabala, comportement bi nga leen fekk, dëkkuwaay bi, miir bi ni mu mel, peinture bi, nga xam ni kii lii moo taxoon muy daw gauche droite gauche droite.
Waay. C'est vrai. C'est vrai. Wallaay.
Léegi ki rey Aziz Dabala, bi muy rey Aziz Dabala, damay jàpp ni musul dem ko ñoom Aziz Dabala.
Habitation bi.
Man dama jàpp ni ku mës a dem kër Aziz Dabala, gis yaayi Aziz Dabala, gis magu Aziz Dabala, gis rakk Aziz Dabala, gis seen kër gi ni mu mel, doo ko yéene rendi, di nga ko may mu yeggale nga doog ko rey. Mais man xam nga lan laay waxaat. Ki nga xam ne dafa dem ko ñoom Aziz Dabala, gis ni miir ba mel, di xar-xar yi, taataa bi, gis ni tabax bi di waaj a daanu.
Wallaay. Wallaay, lu leer.
Yaa ngi dégg nga boole ci rey Aziz Dabala. Non, barke Rasulullah.
Toute une famille la rey.
Yow si sa bopp doo nit.
Rayul Aziz Dabala, famille lëmm la rey, ndax xam nga li nga wax ni li koy firndeel mooy sërëm bi ñu jël démb sur Feeling Dakar TV, defe naa Ndeye Fatou, bi ko daaw do laajee pourquoi luxe bi Aziz dem dëkk ci appartement, mu ne ko Aziz fi la daan répété ba dal bi daanu, mu leer ko ni dal bi wóoratul, Aziz bàyyi di fi répété.
Waaw, kon li ma la wax xam nga ñëw na. Déjà mënuloo ma ni Nabou Leye xam na ko ñoom Aziz Dabala.
Xam na ko kay.
Ñeneen ñi ñuy wax noonu xam nañ ko ñoom Aziz Dabala.
Ñoom ñëpp Pikine lañ. Ah, dinañ ko xam kay.
Ah.
Ñoom ñëpp Pikine lañ.
Mais léegi xam nga kii bi ñuy waxtaan ba léegi, soxna si, léegi lan mooy cause bi?
Man xam leen rek laa bëgg a xam, loo xamante ne li ma bëgg a xam, réew mi ñun ñëpp bëgg nañ ko xam. Maam Waalo, mooy lan moo tax ñu rey Aziz Dabala?
Waa kay nag. Xam nga tey
Man loolu chaque jour damay toog di ko xalaat, lan moo tax ñu rey ko.
Xoola, lan moo tax ñu rey ko? Est-ce que booy xool ci ñun ñàkk a leer gi mu ñàkk a leer ci ñun, fan ngay xool pour xam ni affaire bi leerul ci ñun? Xam nga ko. Voilà, tey sapeur pompier bu ñu woon fekk benn tàkk-tàkk, tàkk-tàkk bi di tàkk, ndax day dugg ci biir tàkk-tàkk bi wax la degré bi, wala day taxaw ci ginnaaw wax la degré bi? Day taxaw ci ginnaaw wax la degré bi. Léegi degré bi nga xam ni moo ñuy wan ni ñàkk a xam li cause bi lan la. Xoola Aysatu de, kumpa bi ku taal, sénégalais yi dañuy yaakaar ni bu ñu duggee ci yow dinañ am lu leer.
Dinañ xam pourquoi.
Ñoom nag ñu def ko bàkkukaay.
Mais ba tey kenn xamu ko.
Non, waaw, ma waxaat la benn affaire tamit, benn affaire ma wax ko parce que Kaliphone moo dem ubbi benn live nekk fa comme keroog li ma doon waxtaan fii ci Feeling Dakar. Ma ne Kaliphone bi mu déparé du dafa ne kii affaire Aziz Dabala ak naka la tuddati? Gel bi.
Nabou Leye.
Nabou Leye. Kenn amul droit wax ci te justice àttewul, du loolu la déparé.
Sénégalais yaa ngay àtte de.
Waaw, ma ni du loolu la wax, dafa ni kenn amul droit wax ci te justice àttewul. Du noonu? Lu tax xel mii mu am ko te bi Adji Sarr ne Ousmane Sonko yaa ma violé, mu ñëw ne Ousmane a ko def. Kon bële dafa am xaalis bi amul dërëm. Moo tax d'accordu ci. Xoola ñii gën a diaboliser Sénégalais yi mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci biti di live. Mais problème mu Aziz, li taxoon Aziz di daw gauche droite, gis nañ ko parce que bi ngeen demee këram, journaliste yi suñu taqewoon dëgg dootuñu waxtaan ci la cas Aziz Dabala. Si comportement la ñuy dem pour xam li taxoon Aziz jóg. Léegi si comportement boobu noonu, comme jàng nañ ko si Aziz, comportement boobu la ñu war a jàng ci ñi mu doon àndal pour mën a trouver lan moo tax ñoom ñu jël bakkanam.
Lu am solo ngoog, ma bàyyi la nga soufflé tuuti.
Loolu la quoi.
Maam Waalo.
Ba Nabou Leye moom, xoolal fu mu mën a toll, ab jigéen la. Mais léegi dinañ ñëwaat ci jigéen.
Waaw.
Ci ban cause lay toll def lii? Ban cause lay toll? Jigéen day rey jëkkëram ba pare yu
Parce que dégg naa ni nañ bañ ba frère am bi moo doon wax, am na beneen frère bu dul Malick, bi ñu gisee Aziz da bi Wally dee, moom dafa yaakaaroon ne Aziz Dabala la. Nee na foofu moom xelam lenn la, mu woo police pour ñuy wëri Aziz Dabala, pour moom magam moo def ñaawteef.
Parce que benn corps bi rek la.
Benn corps la ñu gis te voilà, mu ne sëgam Aziz ak xale bee dëkk, kon Aziz a def li xale bi.
Ba pare ci li ci explication lu mu wax. Mooy bi ñu duggee noonu, nee na dafa romb deret gu Nee na bi ñu rombee noonu ba ci néeg bi.
deret gu bari.
Mu xool néeg bi jaxasoo, mais kii di Nabou Leye moo ko ne ko loo gis foofu?
Daan ko demal.
Ne ko demal xoolal ci douche bi. Imagine li mu ko wax, loo gis foofu, xoolal ci salle de bain bi. Bi mu duggee ci salle de bain bi, fa la fekk Waali yem fa.
Xam nga keroog ngoone mi dafa wax lu am solo te bàyyiwu si xel.
Muy lan?
Xam nga loi dajji, constitution bi dajji dafa mayul Nabou Leye pour mu wax ñu dajji.
Déedéet.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Damaa woo kii, naka la tuddati, Aziz Dabala, jotuma ko. Ma woo Waali, jotuma ko. Si ngay doog a dajji. Si la constitution dajji di la may nga dajji.
Dajji mën a am. Ba pare, xam nga lan moo ma jaaxal? Yow yàgg nga dem.
Damaa woo Aziz, nañ Ba pare ngoone ñëw leen mbaa ñu dajji nday buntu bi.
yàgg nga dem kër, yàgg nga dem. Kër Waali, kër Aziz.
Loolu la leen wax. Rakk jee ko wax.
Mën a mënatuma xaar.
ñëw leen mbaa ñu dajji
Mënuma xaar kii jóge Kër Massar.
Waaw.
Déedéet, saaga bi.
Ak saaga bi.
Waaw.
Moo lay wan ne mooy li ma la wax sànq rek, parce que tey jii Aziz dëkkul moom kese. Keroog wax naa ko, nee naa tey boo nee damaa woo Aziz jëlu ko, mais est-ce que jar na? Bu doon yow loo xam ne tey jii lu naturel la, est-ce que jar na? Comme nga xam nit pare say téléphone am mën na décharger.
C'est vrai.
Nga woo nit rek jotoo ko, automatiquement lan moo ko yóbbu ba ci waa kër ñoom Aziz Dabala pour ne leen ne ñëw leen, Aziz dama ko woo jotuma ko? Man pour man loolu jaru ko. Boo wootee sa téléphone laaj waa këram ndax gisu leen diw. Diw de maa ngi koy woo jotuma ko. Bu doon si rien n'était, man pour man da ngay toog rek kalu.
Croiser les bras.
Dafa voyagé wala dara. Mais ba pare Aziz dëkkul woon moom kese sax, su dama koy wax, Aziz ak Wally ñoo dëkk. Te dëkk nañu ay 3 mois. Kon boo woowee li nga xam ne mooy Aziz jotoo ko, mën nga ne xaaral ma woo Wally. Soo woowee Wally jotoo ko nag, ci la dajji doog a ñëw. Te moo dajji boobu sax nga xam ne da koo njëkk a jiital ci gémmiñam, loolu rek nit mën na ci xalaatee lu ne, parce que yow mënoo nit ki rek ci xaritoo kase ma woo la jotuma la, nga ne damay dajjeek ay nañ dajji nday buntu bi ak yooyu façon parole.
Man moom wuy sama nday bi, man moomu ci touché. Parce que bi police ñëwee ne frère bi noppi leen, génne leen, ne leen du benn corps, deux, gis nañ fi beneen corps.
Beneen corps.
Ne leen Nabou Leye ne wuy sama ndey. Man moom wuy sama ndey boobu moom dafa may travailler ba léegi. Maam Waalo, yow moom tu étais là-bas du début à la fin, ñëpp gis nañ la si vidéo yi, ñu ngi la siy masaw bu baax a baax, di la jaale encore une fois Aziz. Ma bàyyi la nga nuyoo ba noppi.
Waaw, maa ngi lay nuyu Aïssatou, di nuyu Jimbori, sama càmmiñ, macha Allah. Di nuyu Ngoone Jàppa yaay buur. Di nuyu Darmanko.
Maa ngi lay fay.
Di jégalu tamit tardé bi.
Taw bi la.
Taw bi la.
Lu mënta ñàkk. Waalo boobee ba léegi yaa ngi ci, macha Allah, di ci def ay sorties yu am solo. Mais man bi ma la jotee dégg ba wax, da nga wax moom bu ma touché démb laay toog di ko seetaan. Bi mbir mi amee, ñëpp a ngi tiit, yow yaa ngi sóor Nabou Leye ne ko jox ma sa caabi oto, mu xool ku yóbbu sa oto, ndax ci état bi nga nekk. Mu ne la maa ko fi andi, maa ngi koy yóbbu. Yow xalaatoon nga li ngeen taxaw foofu yëpp ñu ne Nabou ca la bokkam bokk ca.